Auzubillahi min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahimi. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lasina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu mel ni ki mbokki àddina bi, ñi nga xam ne bii nu ngi jokkoo ak ñun si info réew mi, seen mbokk, seen wëllëre, seen soppe di Alxaaji Modou Cissé moo leen doon nuyu, di leen siyaara, di leen nuyu nuyoo xol fépp fu waay nekk rek. Nu ngi lay jox loxo, di lay nuyu, di lay siyaara, waaye di lay baalu àq lu bari tey sàkku sa ñaan. Ndax fa tabarakalaa si ndogalu borom bi, Yàlla dafa dogal ren nu nekk si xaj, nu war a matal sunu juróomeelu ponk islaam. Ndax nin ko waxee rek, juróomi ponk islaam yi gannaaw sahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, iqaamu salaat, itaawu zakat, sawmu ramadan wa xajjul bayt liman istataa ilayhi sabil. Nuy sant Yàlla bu baax ba nu Yàlla dogalee nu bokk si jaamam yi nga xam ne woo na leen si barabam bi muy xaj baytullaahil xaram. Fa tabarakalaa, looloo nekkoon lanu leen doon yëgal tey. Fépp fu waay nekk si àddina bi, nu ngi sàkku sa ñaan. Gannaaw nanu lay ñaanalee fii nu nekk, nan lay ñaanalee mooy lépp lu nekk si sa xol te muy lu Yàlla gërëm, muy lu lay dimbale si sa diine ak sa ngor, fa tabarakallah, Yàlla jàppandalal la ko. Waaye nuy sàkku sa ñaan tamit ba bépp jaam boo xam ne moom la ñu Yàlla booleel, fa tabarakallah, moo xam booleeg téléphone la, moo xam booleeg lu nu war a jëflante sun ñun ak moom la, fa tabarakallah, Yàlla def loola nekk lu barkeel. Nanu koy waxee bay yaakaar du tas si képp koo xam ne moom la ñu Yàlla booleel. Loolu daal moo nekkoon kàddu yi nga xam ne bi moom laa leen doon bàyyee, di koy wettali, di yëgal ñëpp fa tabarakallah ne fan yi doonoo nekk si xaj di motal sunu juróomeelu farata. Kàddu yooyu lan leen doon yëgal, di sàkku seen ñaan yéen ñëpp it fa tabarakallah, di wax ne nu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Alhamdulillah.